Li am États-Unis amul, amul Sénégal. Soo tey nag moo juum, ñëw ma ñëw bi te ñëw bi Yàlla xam na, barki Seydina Mohamed, gis moon yére bi. Maa ngi jégalu bu baax a baax, di jégalu waa Sénégal, di jégalu samay fans, ndax man Ouzin ku ne bëgg na ma. Waa Touba yaa ngi may woo, waa Alaaji Maag yaa ngi may woo, Tijaan nga mu dem Tijaan nga ñëpp nga mu jàng ku ne may woo. Man ne man damaa juum te sama yére gisuma ko woon. Man nag maa ngi tuub, di tàllal sama loxo, di wax Ouzin Keita di dootuma daal. Man nag gisuma woon lu may sol sax, ndax boobu stress anniversaire bi jàpp na ma ba ma sol li may sol. Ñi xam Ouzin Keita, média bi li muy rëy rëy rëy, am na ñoo xam ne xam na Ouzin Keita. Journaliste bi boo waxee te Yàlla tax, xam ngeen Ouzin Keita. Man bu ma doon dox ci ñàkk fayda, kon du ma fréquenté kenn. Kon Ouzin Keita maa ngi dawal si oto yu baax yi, maa ngi dawal si silence yu baax yi. Nit nag mënut a ñàkk, foog ñuy wax ñuy wax, waaye Yàlla suñu borom xam na, man xam naa.
Kuy poser question. Poser.
Yéen ñi posé question yi quoi.
Ayca, waxal na kenn wax, këf leen rek.
Maa ngi lay nuyu bu baax Ouzin, leeral ko nag. Sànq da nga wax ci sa biir wax ne bi ngay sol yére gisoo ko woon, n'est-ce pas? Yére bi nga koy sol, da nga dugg ci sol ko ba pare door a yëg ci scène bi. Nga gisee yére bi ni mu mel, lan moo tax nga sol ko, am sañ-sañu yëg ci scène bi?
Accessoire kii, accessoire yaa ma jàpp boobu.
Lan?
Accessoire, man maa ngi soo def soirée bi mooy sama premier pas.
Ah, stress.
Ma tëgg soirée. Accessoire bi. Parce que nit de ni ma mel nii, ni ma mel c'est très.
Vas-y.
Accessoire moo ma jàpp.
Bu ma reetaan waaye ma dem.
Moo tax tey ma sol yére, seetlu ma ko woon.
Maa ngi toj.
C'est bon. Keneen.
Waaw.
Mira, Ouzin, yére ñett la. Bi nga solee benn, gis ni mu mel. Gis nga yére benn bi ni mu mel. Lan moo tax nga sol yére Est-ce que nekkul woon yow la neex?
Mbay. Mbay dama.
Ba tey seetlu ma ko. Yéen nekk soir dañu ko seetaan, ñoo xam li ma sol. Man mi mel ni ndey gëm ci xam lu ma sol. Yàlla moo tax may wax. Da ku dee yaa sa bàmmeel. De premier guddi bàmmeel réew mi loo fi jub doo ko fekk.
Malick, sa loxo waay, sa loxo yi wàcce leen ko.
Mais dañuy poser question ça.
Waaw.
Malick, Malick, Malick.
C'est bon.
Ban jàngat nga ci am?
Tey jii jàng.
Mais yow xoolal, dara nga fa doon wax. Santel nga ñun nit ñi, ñun ay comédie lañ, ñun ay comédien lañ. Santel nga suñu doon. Yow, c'est qui Ouzin Keita? C'est qui?
Mbay, da ngaa bëgg bës.
Yow, c'est qui? Yow, c'est qui?
Mbay, da ngaa bëgg bës, doo ko am.
C'est qui? Femme affaire bi.
Eh Mbaye. Mbaye, eh. Mbaye. Mbaye.
Man Ouzin Keita, man.
Jégalu la, jégalu,
jégalu. Foog ñuy wax.
Mais Mbaye lan la? Mbaye lan la? Mbaye lan la? Mbaye. Mbaye.
S'il vous plaît.
Maa ngi dee.
Sant naa Yàlla.
Eh.
Sant naa ñëpp di wax Ouzin Keita li ma sol xaw ma ko woon, maa ngi tuub di jégalu. Te xam Ouzin Keita li xew Sénégal, li xew États-Unis, sama téye moo juum. Man tala ndey tala baa moo tax a jóg. Man li ma am jox naa ko sama yaay, lekkuma dara bàyyi sama yaay. Ñu xam Ouzin Keita, xam ne Ouzin Keita mënut a ñàkk foofu ku nekk di wax am na ñoo xam bës lañ bëgg, ndax Yàlla suma lu mu def def na ko faye. Ouzin Keita, Ouzin Keita mi nga xam ne maa ngi si woon 6 ans carrière, ku ne ñëw am nañ mënut a ñàkk nga gis ñoo xam
Sa loxo bi mi ngi feeñ. Sa loxo.
Bugg si bugg sama bës, Yàlla lu def def na ko faye. Def naa benn soirée, sol benn yére, def erreur, nit ñi bind, presse bind, ku nekk di wax comédie, ku nekk bugg bës sama kaw du ko am. Yàlla suma def na ko faye, ndax ci dara. Man nag maa ngi déglu wax ñëpp di wax merci, à bientôt.
Eh te Ouzin, Ouzin, ouais, non. Ouzin munoo dem. Ouzin munul dem. Eh Ouzin.
Waaw, vite fait, waaw.
Waaw, dama eh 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 mais eh.
Eh waaw, may ñu.
Déjà.
Waaw.
De déjà.
Waaw.
Déjà ku ma doon sol.
Waaw.
Man li mu sol man ko sol.
Waaw.
Man du ma sol peer.
Waaw.
Man du ma sol yëre kër.
Waaw.
Ku xam Ouzin Keita. Man Ouzin artiste dama naan tey ji man damaa yiw sama sol yu bëri yu olof la. Man li ma sol déjà yow tubaab bëriwul. May ma doon sol.
Déjà peew la sol.
Mbay man.
Da man li may sol ma ko sol. Man na li ma waroon ne.
Ouzin, Ouzin.